Te Toubacouta Buur Saalum sampu na béjjén. Toubacouta Buur Saalum, Fils de Battling ci ginnaaw. Waaw waaw, Toubacouta Buur Saalum fii ci stade bu Lamine Gueye. Ndeysaan, waa kër Fils de Battling yaa ngi noonu. Ndeysaan, jëlama Fallou Mbaye Sika Mbaye. Waa kër Fils de Battling a ngi noonu, le roi du Qatar. Fallou ngay taal. Toubacouta Buur Saalum.
Fils de Battling a Sipa Ujan. Fils de Battling a Sipa Ujan.
Koni Fallou. Waaw waaw, Sika Mbaye Fils de Battling baa ngi noonu Ibou. Ndeysaan, Ibou ngi noonu, Fallou ak seen chauffeur. Papa Ngane Sosokh. Fils de Battling si ngeen am noonu, le roi du Qatar. Fils de Battling, mbëru Mamadou Sarr borom silmang baa ngi noonu. Fils de Battling ganaar la indi, cuucu ganaar. Mënoon nga jënd ganaar gu mag nag. Aca Jini Sara, Papa Ngane Sosokh. Jini Sara. Koni Papa Ngane Sosokh. Waaw, gars yi sampoon nañ de, ndeysaan. Fi ci stade Lamine Gueye bu Kaolack. Abou Diallo bu Sosokh. Fils de Battling tey daa pare de. Ganaar ak xaal. Ndeysaan, Fallou ngi noonu. Njogu Diouf. Njogu bu Papa Ngane Sosokh.